Bi comme waa Conseil constitutionnel fa ñoo génnee liste ñi war a bokk ci jongante njiitum réew mi 2024 ni ki démb. Les ko yéene kaay na 20 lañu ak benn, waaye nekkul liste officielle définitive de, déedéet, liste ndégandiku la, maanaam mën naa yokk te mën naa wàññeeku. Lu jëm nag ci li ñuy wax wàllu réclamation diggante candidat yi ci seen bopp, altine ak talaata ci lañ xam sañ-sañ def ko. Képp koo xam ne nag fa ngaa def réclamation te altine ak talaata jotagut, wala nga bàyyi ba altine ak talaata weesu nga def ko, waa Conseil constitutionnel duñ xool sax sa bataaxal ba, duñ ko càmbar, ndax loolu loi bi wax. Laas yéen a kaay na 20 candidat daal ak benn tegu nañ ngir xëccoo jiite réew mi. Wal Fajir yéen a kaay na ñëpp a jàll nag, 21 ya jàlloon ca parrainage ba moom la Conseil constitutionnel génne waat. Laaj bi nag mooy ndax mooy nekk dëgg-dëgg ñi war a jàll xëccoo réew mi, wala boog fa nar a wàññeeku. Ki bëggul ñu wàññi ko ndax moom fa bëgg a jiite réew mi mooy Anta Babacar Ngom. Direct News yéen a kaay ne waaye hée, Anta Babacar Ngom am na lu ko doy sëkk lu mu war a lijjanti bala moo nekk fi naan fa bëgg a jiite réewum Sénégal. Yaw seetal baayam Babacar Ngom li mu fi defoon baykat ya dëkk Ndengaleer ba léegi sénégalais yi fàtteeguñ ko. Coowal suuf la woon, baykat ya fa ñoo wax ne baayu Anta Babacar Ngom mii bëgg a laaj réew mi fa leen a jaay doole, nangu seen suuf sa, ñoom baykat ya xamuñ fuñ bayee, jël ay takkeder yóbbu ko fa, te loolu fa ñaaw. Yéen kaay bi ne loolu nag fa nar a gàkkal campagne Anta Babacar Ngom bi de, su yeboo mu lijjanti ko. Beneen candidat bu war a lijjanti ay mbiram, lu ko mooy fa nar a fori new, du gañe wote yi, te du kenn ku may Amadou Ba, candidat wu Benn Bokk Yaakaar. Info yéen kaay li tax mu wax ko mu ne Amadou Ba daal fa nekk ci diggante ay junney junney sébbi safara, maanaam problème yim nekk moo bari. Yaw seetal Amadou Ba, ñu bëri ci waa APR bëgguñu ko, buñ sañoon tey wote yi Amadou Ba dafa koy ñàkk. Ñu ne déetewaay, wote maire yii weesu fañ kaa mbuqi fa mu fekk baax di Parcelles Assainies, naka noonu wote député yi tamit fañ ko faa mbuqi, maanaam fa ñàkk wote ya, te loolu baaxul ci moom. Beneen bi ci topp, Amadou Ba fa bokk ci candidat yi nga xam ne sénégalais yu bëri xamuñ ko quoi, ndax moom nag du politicien buy dem ci terrain bi, ba ci sax parrainage bii li Amadou Ba génn bëriwul, waaye nag campagne bi moom far force fara force doole mbaam neex naqari faw mu génn wàcc ci terrain bi dem wax ak askan wi. Yéen kaay bi ne jeex a gudde. Ba tey ci problème Amadou Ba yi mooy fa nar a jàkkaarloo ay adversaire am yoo xam ne ci élection yii ñoo bokk nekk biir Benn Bokk Yaakaar, fa nar a garaaw. Léegi si ko yéen kaay ne tey jii la nar a dem Ziguinchor moom Amadou Ba, waaye da ndaw ña ya bokk Benn Bokk Yaakaar ñu bëri ci ñoom fa ñoo mere Amadou Ba, mert mi ci doxalinam, ba tax ñu nga yëglu la mu yëg ba wax ñu ko moom Le Point yéen kaay mooy ne Amadou Ba moomu fa demoon ca ziyaara Thierno Mountaga Cheikh Omar Foutiyou Tall, xalifa ba nag ñaanal na Amadou Ba ñaan yu am solo. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne coalition Bassirou Diomaye Faye fa ñoo xoo ñi nga xam ne ñooy patriotes yi, ñoom ñëpp ñu ànd nekk benn xeex ba Ousmane Sonko bokk ci wote yi, maanaam candidature Ousmane Sonko ba léegi mën naa jàll te fa war a jàll. Ña ngi ko waxee ca Indépendant yéen kaay, 20 fan nag ci weeru janvier wii ci la ñu xam ndax Sonko dana bokkam du bokk, ndax Conseil constitutionnel ci lay joxe liste bi nga xamante ne mooy ñi war a bokk. L'évidence yéen kaay ne man moom faawaaru, benn weer ak ay fan yu néew moo dox suñu diggante wote yi 2024 25 février, waaye ba fii ñuy wax ak yéen kenn amul lu leer naññ ne wote yi moom dana am ak ñii ñoo cay bokk ak ñii duñ ci bokk, daraa ci leeru na. Li leer réew mi yéen kaay ba mu wax ñu ko mooy ne ASP yi mooy ñi ñuy wax police njiitëram Macky Sall ña nga ci ay jafe-jafe de, nañ leen di jëlee seen recrutement ya, wàllu salaire ya nañ leen di fayee, loolu yëpp la yéen kaay bi xëy di ñu xamal ak la ñu war a jubbanti ca seen nekkin. Wal Fajri yéen kaay moom fa xëy di ñu xamal ne Wal Fajri ci boppam fi mu toll nii am na 40 at ci réewum Sénégal. Atum 1984 la ko Sidi Lamine taxawaloon ca 13 janvier, ba tax yéen kaay bi ma ngay ndokkeel boppam ci seen 40 at yi. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy ne tey ci samedi ji ci la Coupe d'Afrique bi di tàmbali ci wàllu football ci dendu Afrique, ba tax Sud Quotidien fa xëy di ñu wax ak wa baa, maanaam dal leen jàmm ci Coupe d'Afrique bi. 13 fan ci weeru janvier bi lay tàmbali ba 11 fan ci weeru février. Le Soleil yéen kaay ne caaxaan faaxee, Coupe d'Afrique bi tey lay tàmbali bu 20 heures jotee. Côte d'Ivoire mooy bal ak Guinée Bissau. Aliou Cissé nag ba léegi ma ngay denc ni gayndey Sénégal nar a footballé fa koy làq de. Sénégal nag bokk na ci favori yi, moo tax ñëpp a ngi koy xaar. L'Observateur feelu ko ne Sénégal kay Coupe d'Afrique bi du yomb ci moom de, moo jëloon Coupe d'Afrique bi bii weesu ba pare, ñëpp a ngi koy xaar. Altine nag ci la Sénégal di bal moo Gambie suñ doomu ndey yi bu tusubaar jotee 14 heures. Les ko yéen kaay na gayndey nag fi mu doon ña nga concentré wu di waajal bu baax, waaye supporter Sénégal ya fa ñoo mer ba futt ndax mënuñoo gis Sadio Mané, mënuñoo gis footballkat yi, fañ leen a làq. La Dépêche yéen kaay ne coup d'envoi ba Coupe d'Afrique bi tey lay tàmbali. Stade yéen kaay ne Côte d'Ivoire Guinée Bissau ñooy tijji baal bi bu 20 heures jotee tey. Record yéen kaay ne gayndey nag ña ngay waaj bu baax. Balla Touré nag moom fañ koy écarté, Sabali fa absenté. Stade yéen kaay ne man faa xamul kan moo ñu nar a dugalal. Source a yéen kaay ne yéen sénégalais yi nga xam ne da ngeen ñëw Côte d'Ivoire, faa leen di xamal ne su yeboo ngeen def ndànk, Côte d'Ivoire jigéen fa faa yomb. Aay sénégalais yi nekk Côte d'Ivoire ñoo ko wax de, nee neen jigéen daal mooy li gën a yomb Côte d'Ivoire, comme rek fa ngay dem ca ndaala rek tànk ndox naan. Moo tax supporter bu fa dem wala football kat soo moytuwut doo ñibbi si de, jigéen ñaa la fay téye, fa ñoo rafet fa ñoo yomb. Li rafetut nag ñaaw ba yegg ca lool, benn waay buy garde ña ñu tëj ca kaso Ziguinchor ga moo ko def. Yaaw seetal waa ji daal fa jàpp benn waay bu ñu tëj kaso, fa takk loxo ya di ko toroxal, di ko mbuqi, fa koo dóor ngadd jëfin bu ñaaw comme ku téye rek xab mbaam. Waaja di yuuxu, ku ñëw na ko bàyyi du la faale, fay dóor rek. Ki Jëf-jëf ju ñaaw jooju nag, Mbay Moor Juuf la tudd. Takk dere teg nañ ko loxo ba defeere ko. Libération moo ñu ko xamal. L'Observateur moom it di ñu xamal lu doy waar lu ñu wax ne Lac de Guiers 2 mbër moo ko def wàllu tappale, njuuj njaaj ci wàllu visa fa ñoo wax ne moom la def ba fi mu toll ne takk der yaa ngi koy wër. Néegu tooxi doona ya bunt ba ubbeeku na. Benn imaamu jumaa ak benn shérif ak seen taalibe ñoom la takk der yi jàpp, ñu yore woon wàllu faux billet, xaalis bu bon. Allah Turbine yéen kaay ñi ko xamal yëf yaa nga amee ci Sicap Mbao. Yéen kaay bi ne imaam ba nag ak shérif ba ak seen taalibe ba lañ leen jàppee ci faux billet, xaalis bu salte bu bon fa bëri ba jéggi dayo, 3 milliards. Aay waa ma ne ab imaam ak ab shérif war a tere def lu bon, ñu jàpp leen ñuy def lu bon. Lii duma ci commentaire ndax man faa jommi.